Lixlaas yi ñu baaxoo defal Sëriñ Tuuba addiya, ñu leen ñaan képp ku di taalibe, képp kuy taalibe Sëriñ Tuuba rek, fukki fan yi des ci magal gi, képp kuy taalibe Sëriñ Tuuba, fukki fan yi des ci magal gi, na nga fexe ba def junniy xulwa, junniy xul huwallahu ahad ak 28, 1028. Xulwa bu ni day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Bu noppee ñu tëjee ko salaatu ala nabi bu ñu man. Waaw, te itam buñ koy tàmbalee da nga ubbi ko faatihatul kitaab. Bu noppee ñu tëjee ko salaatu ala nabi bu ñu man. Xulwa bu ni day ànd ak bismillahi rahmaani rahim, 1028, 1028. Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek, képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga, fukki fan yii des ci magal gi na nga fexe ba def ko fi. Su ko ëppee itam baax na, bu ko ëppee itam baax na. Waaye képp koo xamante yaakaar nga Sëriñ Tuubaa, mbaa ngay ab soppeem, mbaa ngay ab soppeem, fii ak ñuy màggal fukki fan yii des ci màggal gi, na nga fexe ba def fi junniy Lixlaas, ñu njukkale ko Sëriñ Tuubaa, ndax jar na ko, jar na ko kat, jar na ko. Waaw, ñoo ngi leen koy fàttali, di ko fàttali suñu bopp, di ñaan itam nag képp koo xamante ne def nga ko ci daraje Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg, ñoo ngi ñaan fa ñuy bu bis penc ba, Yàlla nañ bokk ci kuréelu Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla nañ bokk ci kuréelu Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, képp koo xamante ne dégg nga message bi itam te jagsi na ci yow, ñoo ngi lay ñaan nga jàllale ko. Waaw, ku ko jàllale fukki nit, ku ko jox, ku ko jotal fukki nit, sa yittey àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ci suñ borom fajal fukki fukki yitte. Waaw, ku ko jàllale fukki nit, sa yittey àdduna ak yittey àllaaxira, Yàlla na ci suñ borom jàll fajal fukki fukki yitte, fukki yitte, yitte àdduna, yitte àllaaxira, Yàlla na ci suñ borom fajal fukki yitte. Ku ko jàllale 20 nit itam, Yàlla na suñ borom fajal yitte àdduna, yitte àllaaxira, Yàlla na suñ borom fajal 20 yitte. Barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñi message bi nekkul message bu ñuy téye, ku ko jot na nga ko jàllale ngir jëmmi Yàlla, yonent bi, Sëriñ Tuubaa miñ bokk yaakaar te bëgg ko ci bokk liggéeyal. Waaw, Yàlla na sëriñ, Yàlla nañ ci dajeeg ndimbalam, dajeeg ci ngëneelam bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadim Mustafa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi soñ ñëpp, di soñ suñu bopp. Yàlla nañu sëriñ bi nangul barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadim Mustafa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndax moom moo ni akramani bi qul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon loolu rek waroon naa jar kenn ku ci nekk am lim boo xamante ne saxal nga ko sëriñ bi, waaye ci am liggéey boo xamante ne saxal nga ko sëriñ boobu moo waral ñu woot ñuy soññewaat ci junni Lixlaas yi ak 28, muy 1028, ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, def ko addi Sëriñ Tuubaa kese, ngir jëmmi Yàlla nag. Ñun ñëpp nañ ko saxoo, njukkali ko Sëriñ Tuubaa, def ko addi Sëriñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla kese. Waaw, ngir jëmmi Yàlla kese. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.